ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Ñu dellu si waat di dimbali ko sunu borom subhanahu wa taala, jéem a mottali laaj yi nga xam ne moom la fi mbokk yi laajoon, insha allahu rabbi. Mbokk mi day leerlu ne moom de dafa def ak mooy Yàlla, doonte tuub na ko, waaye nag dafa mel ne xelam dafa dalut. Nim laaj sax dana ginnaaw bi daal daa ubbi alxuraan di ko jàng, waaye dafa mel ne xelam dafa dalut. Waaw, sunu borom subhaanahu wa taala ci ak mbaaxam dafa def ginnaaw bi mu xamee ne doomu aadama ab juumkat la, kullu ibnu aadama xataa, doomu aadama yépp dañuy juum. Nee na juum nag, nee na la ca gën mooy koo xam ne bu juumee day dellusiwaat. Kon juum moom mënta ñàkk. Sunu borom ci boppam xam na ne nun dañuy juum di ko moy. Xam gi mu ko xam nag moo tax mu ubbil ñu beneen bunt, muy buntub tuub. Nga xam ne nit ki bu defee aw njombe mu fàttaliku réccu, ñëw na suñ borom de def naa nangam, xam naa ne waruma koon def, Yàlla nag ma ko jéggal te Yàlla nag ma dimbale ba du ma ca delluwaat, du ma delluwaat it lu ko nuru. Loola bis bu ko nit ki defee te mu yëg ci xolam ne loolu dëgg la ci moom te réccu na ko, loola na daa di rafet njort ne Yàlla jéggal na ko bàkkaar ba. Léegi nag am na liggéey bu saytaane di liggéey foofu, liggéey bu rëy, mooy day gëmloo waa ji naa ko ah yow kay li nga xam nga kenn du la ko jéggal, yow kay nangam, xam nga ne yaa ko tey. Loola seytaane li mu bëgg mooy lan? Mooy daa bëgg nit ki découragé, daan ah man daal yàqu naa ba noppi, bay boo rek ma far continuer ci ak cànkute, xam naa Yàlla du ma jéggal. Kon bakkaar dafa am ñaar yoo xam ne seytaane da ciy faral di jaar. Benn bi mooy xeeb ko. Bakkaar boo ko xeebee rek na la wóor na yaa ngi ci pexem seytaane. Li wolof naan xeeb xal mu lakk sak dàgga. Li ñuy wax sax ci waxin naan bàkkaar bu ndaw, loolu waxin la, ndax daa am bàkkaar yu rëy lool. Su defee ca des nag ñu leen tuddee yu ndaw, waaye bàkkaar bu ndaw amut, ndax ak tooñ du ndaw. Suñ boroom subhaanahu wa taala yeyoowut ñu di ko tooñ. Kon loolu waxin la, moo tax bàkkaar boo ko xeebee rek musiba am. Waaye tamit beneen bi seytaane jaare mooy lan? Mooy bàkkaar nga rëyal ko lool ba far naagu ci yërmande suñu boroom. Moo tax nee na laa taqnatu min rahmatillah, bu leen naagu ci yërmande Yàlla. Nee naat wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa daaluun, ku sànku rek mooy naagu ci yërmande Yàlla. Kon bàkkaar bul ko rëyal lool ba defee ne yow mënatoo baax wala yow kenn wur laa jéggal, déedéet. Loo mën a def rek jàppal ne am na ko defoon lu ko gën a rëy fopp te Yàlla mujj na ko jéggal. Benn ci saxaaba yi rek ñu ci bari ci ñoom rey nañ ay jullit, lu ne def nañ ko njaalo, waaye ba ñu tuubee rek gis nga mujj nañu jaar ci ak njub ba bokk ci ay roy mboolem ñi ñuy roy ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag boo ko tuubee te moo di bàyyi bàkkaar ba réccu te ba noppi yéene ne ba ngay faat doo ca delluwaat, kooka rek rafetal njort ne suñ borom jéggal na la ko, ngay nag bëri say istixfaar tey góorgóorlu, waaye nag rafetal njort rek ne Yàlla jéggal na la ko. Wallahu taala alamu sawaaba. Mbokk mi ci tegu di laaj di leerlu nee na dafa waxoon ne man de su sama soxna xeesalee dinaa ko fase. Yàlla dogal mu yëg ne soxna sa dafa tàmbalee xeesal, muy laaj ndax fase am na ca. Waa fase de amagut, ndax moom néewut sama soxna bu xeesalee mooy am faseem. Boo fekkoon loolu la wax, wala mu ne, wala mu woo soxna si ba mu ñëw mu ne ko saa yoo xeesalee rek jàppal ne mooy sam fase. Kon loolu soxna si bu demee bay xeesal rek loola mooy am faseem, loola moom jëratul wax ndax da ko ci ajoon. Amaa nag bu ne bu xeesalee dinaa def nangam, dinaa ko fase, bu xeesalee dañ koy xaar ba xam rek, bu ko fasee ñu xam ne fase na ko, bu ko fase wutit ñu xam ne fase wu ko. Ala kulli xaal ab jullit war na wattandiku soxnaam di jëfandikoo lu yàllay tere mu bañ mu bàyyi ko ca noona. Kon war na koo tere lu mu man, abandonné ko lu ne mu man ko, lu ne mu kii ko, mu yoon wu mu xam mu jéem caa jaar ngir soxna sa bàyyi xeesal. Ndax xeesal moom même bu fekkoon ne du mbirum diine sax, Day mbir mu doye di, ndax li muy njëkk a tekk rek mooy yow gëmoo sa bopp. Tubaab bi sax léegi dañuy bronze, dañuy dem ba ca naaj wa ñu tëdd def yaramu neen ngir lan? Ngir dañoo bëgg a lakk, xaw a ñuul tuuti, xaw a bronze tuuti. Kon nag yow li nga am, am na sax ñoo xam ne ñoo ngay jéem di wuti lu nuroog loola. Yow xamoo sa bopp lu dem di xeesal yi. Waxantumaak nag lam lay li muy jur ci ay ñàkk wér gu yaram ak yu mel noona. Jigéen ji gën a doy waar ci xeesal nag mooy jigéen joo xam ne jëkkëram bëgg ko mu di ko def. Kooku moom mi ngi mooy Yàlla, mi ngi njaalo njaalo ko ndaw. Ndax dafa mel ne kon xeesal bi ñeneen a ko tax a jóg, daa bëgg yeneen góor xool ko ab rafetaayam. Ndax bu fekkoon yow sabtaar li tax ngay def, li tax ngay sonn sa jëkkër la, sa jëkkër mu bëgg ko, nee na man bëgguma ko. Kon booy xeesal rek ak kon am na leneen looy jéem a visé, am na keneen koo bëgg a satisfaire, te loola kon njaalo gu ndaw lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan bët day njaalo, yu bari day njaalo. Léegi nga xool xoolin boo xam ne njaalo bu ndaw lay tekki. Kon soxna soosa moom moo gën a doy waar, ndax bu fekkoon sax jëkkëram da koo bëgg sax mën naa laytoo li jigéen ñi faral di laytoo, dama ci bégal sama jëkkër. Waaw, léeg-léeg jigéen ñi loolu la ñuy laytoo, dañuy def lu xaraam nga wax ne ñu ne dama ci bégal sa borom kër. Boo bëggee bégal sa borom kër da ngay ci lu ci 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 maanaa luy merloo Yàlla yow ngay jël di ko bëggale sa borom kër. Loo xam ne boo ko defee Yàlla mer, yow daal da ngaa bëgg sa jëkkër bég Yàlla mer. Loolu mooy xam ne xaw naa doy war, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye aw lay la rek, bari na jigéen ñu koy wax te bu leen seen jëkkër yónni woon sax wala ñu tàgg ko xew mu bañ, léegi nga gis kër gi daal di tàmbalee tàkk. Kon nga gis ne ca dëgg-dëgg toppuñ seen borom kër comme noonu ñu koy laytoo, waaye mooy Yàlla moom ku ko def sa bopp. Kon nag na góorgóorlu, fase mu amu ko fi, waaye nag na góorgóorlu man ci yeddu ko mu dellu ginnaaw, ndax rafetut ba noppi boole ci bu dee yow lu rafet nga bëgg, xanaa nag lu rafet ci sa jëkkër, sa jëkkër moom ba Yàlla dogal na bëgg ko, boole ci ak mooy Yàlla lay doon, te booy faatu kenn du ko mën a dindi. Buñ lay sang dañoo xam ne kii doon na xeesal, sa yaram boobu nga xobbe ba mu set moom lañ lay xobaaleel, nga dajeek sa borom fekk yaa ngi mooy Yàlla, mooy Yàlla goo xam ne mi ngi taq sa yaram bi, kenn mën la koo dindil. Ndax bu doon kuy meesu sax ma des naa dagg mees ya, te it nit ki ni mu dunde rek buy dekki noonu lay dekkee. Kon loolu war na ci bàyyi xel. Nga boole ci nag ñàkk maanaam jafe-jafe wérgu yaram yi nga xam ne ànd na ca, yu ne boo ko laajee docteur yañ lay wax yépp ci wàllu cancer du peau ak yee ci aju yépp, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wallahu taala aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj na dafa tàmm am loo xam ne bu ko dalee rek day wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, mu fekk ko ci julli ba muy taaya mu wax ko, muy laaj luy àtte bi. Dara waru ko kooku, incha allah dara waru ko, waaye nag bu mu koy wax di ko tey, bu fekkee dafa jum ba wax ko daal, incha allahu rabbi dara waru ko, ndax loola ak ñaan la te julli yoonal nañ ko ca ñaan. Donte ci mazhab imam Malik am na barab yoo xam ne dañuy tere ku fa dugal ak ñaan, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj dafa dégg ñu ne ku saaga soxnaam sëy ba tas na. Déedéet, loolu wérut. Nekku ne ku saaga sa soxna sëy ba tas na. Dañuy wax rek ne nit ki bu saagaa soxnaam manees na koo topp ci yoon ba tas sëy ba. Maanaam am na nuñ ko bu fekkoon dañuy àtte wal islaam, nit mën naa saaga soxnaam, rawatina yenn xeetu saaga yu ñàkk tekki ni loola àttekat bi mën naa dem ba tas ca sëy ba. Waaye nag nekku ne rek nit bu saaga soxnaam rek nag sëy ba tes na. Waaye nag li gën a nekk ñàkk teggin, gën a nekk ñàkk war ma, mooy góor di daggal ay saaga soxnaam. Kooku li muy tekki rek mooy waajuri soxnaam yi nga xam ne ñoo jur seen doom, yar ko ba mën koo gis bëgg ko, ñu ñëw may ko ko. Wax dëgg Yàlla ngay dund ak soxna sa, nga wëlbati ko jël kàddu yi ñaaw tudd awra yi sa ñooñee nga xam ne ñoo la mayoon soxna, loolu lu ko gën a nekk ñàkk teggin. Moo tax ñaare góor gu ñàkk teggin ngoo xam ne ab yaram des na, bu dee mag it mag lay doon moo xam ne yar ba des na lool, ndax kuñ war a roy nga wëlbati ko taxaw sa digg kër sa soxna nga daggal ko aw saaga. Léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy ne ba de ci fo, loola li muy tekki rek mooy yar boo xam dafa matut. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Laaj bi tege mbokk mi di leerlu nee na góor goo xam ne dafa tële, mu ne waaye dafa am soxna soo xam ne dañ ko koo may. Soxna sa nag moom jotoon naa sëy fenn ba am doom ak yu mel noona. Mooy laaj ndax góor gu tële aslan war naa mën a takk soxna? Waaw, bu fekkee wax na ko ki muy takk, bu fekkee wax na ko ki muy takk ba mu xam ko te soxna sa nangu ko, suba loolu dara nekku ci, ndax àqi soxna si la. Xëy na soxna si moom li mu bëgg rek mooy nekk ci buum ak nekk fa di jaamu Yàlla ci wàllu di liggéeyal góor ga ngir Yàlla mën koo fay tuyaaba, ak it uuf njabootam ak yu nuru loolu. Mën naa am loolu la bëgg, ndax jigéen mën naa dem ba toll foo xam ne moom soxlaatut lu jëm ci wàllu bànneexu sëy. Li muy soxla rek mooy na am kilifa gu ko yilif, am fu mu uufee ay njabootam. Kon nag bu fekkee ne loola wax na ko soxna sa ba soxna sa xam ko, incha allah loola dara néew ci. Amaa bu ko defoon te waxu ko soxna sa nag, loola moom baaxut, te dana ci jëlee bàkkaar ndax ay war la. Te soxna sa bu duggee ba ci biir xam ko, day daal di génn ci sëy ba ci saasa bu ko neexee.
Wallahu a'lam. Laaj bi tege mbokk mi di laaj ne am na ñoo xam ne buñ ñuy julli ji ajjuma dañuy ñëw def tahiyatul masjidi, mooy ñaar rakk yi ñu nuyoo borom jàkka ji, ñu koy tuddee jàkka ji rek, waaye borom jàkka ji muy suñ borom. Waaye buñ noppee ñaar rakk yi nga xam ne dañ koy nuyoo jàkka ji, waaye buñ noppee dañuy daal di def seeni nawaafil ca saasa, dañuy daal di def seeni naafila ca saasa. Am nag ñoo xam ne dañuy def ñaari rakkay tahiyatul masjid daal di xaar ba ñu nodd. Waaw, loolu foofu nag fa la njuumte bi nekk, loolu ñu bari dañu koy def, maanaam dañuy ñëw daal di toog nit bañ nodd nga gis ñoom ñëpp ñu daal di jógandoo. Loolu njuumte lu rëy la, loolu bidaa sax la, moo tax yoonu Maalik da koy sib, loolu dee su ko def. Boo ñëwee ci jàkka ji moom defal sa tahiyatul masjid, boo bëggee am looy dawal wala looy naafila, naafila ko mu jeex. Waaye nag bul tee am loo war a naafila bàyyi ba ñu nodd ngay dàkk nodd ga di ko ca def, loola biddaa la te mazhab Maalik dañ koo sib, ñu bari da ngay gis ñu koy def. Waaye la ma waxoon rek mooy ñenn ñi xamuñ ci dara, dañu gis rek buñ noddee ba nodd gi daanu nga ñu gis ñu jóg di ko def, ñoom ñu jóg toppandoo def ko, waaye xamuñ ca lu bari. Donte ñu noddu nga jóg naafila ñaari rakka, am na ñu koy ñu ci tegto, am na hadis boo xam ne da koy tegtale, waaye nag boobaa waxuñu la nga toog am loo war a naafila nga toog di xaar ba ñu noddu nga jóg di ko def, nga déedéet, waxuñu la loolu. Daal boo ñëwee booy naafila naafilaal mu jeex nga kon ne toog, waaye nag ba am loo war a naafila nga bàyyi dàkk nodd gi ba àgg ca nodd gi di ko doog a naafila, loolu moo nekkul lu ñu santaane, ñu bari dañ koy def waaye njuumte la, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj jigéen ñoo xam ne dañuy léttu góor, boo demee ca bitim réew nee na te nee na nañuy solo doy waar. Waaw, moom day waxuma la sax nañuy solo, waaye góor guy léttu rek, waaw, góor guy léttu rek moo jaaduwut, góor guy léttu moo jaaduwut, ak ku ko mën a létt rek, góor ci boppam wàcce boppam ba taxaw di léttu di nuru nuru lu jigéen, loola moo njëkk a doy waar. Waxantumaak na jigéen di ko létt, waxantumaak jigéen ca sol leneen. Kon problème bi ma nga tàmbalee ca góor guy léttu rek, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu lépp jamono yàqu gum yàqu ba nga xam ne léegi góor ñi ñu ci bare bare bari léeg-léeg doo leen mën a ràññee la jigéen ñi ca nañuy sole sol yu xat ya, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ak yàquteg jamono moo dem ba àgg foofu, moo tax lu nekk gis. Wallahu taala a'lam. Laaj bi ñu tegee mbokk mi laaj bu xoromu la, nee na dañoo opéré soxnaam ba tax mënta joteeg soxnaam ngir opération bi, muy laaj nu muy def. Man de xawma looy laaj ci nooy def, nooy def amu fi, maanaam fii kay ab lu ñuy laaj ci nooy def moom amu fi. Li fi am rek mooy muñ, dimbale sa soxna si, jàppale ko ba keroog Yàlla dimbale ko mu wér, ba keroog mu mën a séqaat ak góor dara. Waaye moom maanaam pexe dafa amut. Nooy def day mel ne am nga, day mel ne am na bunt boo war a jaar, déedéet, amu bunt. Kii dafa wér di mënoo séq ak moom, jeex na, mënoo séq ak moom. Kon la ca ni nga war a def rek mooy daal di muñ ba noppi nag boole ci di jàppale soxna si, di jàppale moom sa xel sax wurta xalaat lu jëm ci wàllu ëpp sëy lu ko nuru. Su boobaa loolu moom lu xaw a doy waar, gàtt xel dëgg lay doon. Nekk ak nit ba mu feebar sax jéemoo jóge ci mu wér, xamoo sax ndax feebar bi lu mu ci jëlee, ndax dana ci jëlee laago, dana ci jëlee lu ne, xalaatoo loolu, di xalaat sa intérêt personnel, di xalaat ba sa bànneexu bopp. Loolu su boobaa loolu ak gàtt xel dëgg-dëgg lay doon, ak xaw a doy waar, xaw a sant Jóob. Kon nag ni ngay def la mooy lan, mooy ànd ak sa soxna di ko encouragé muy faju, loo mën nga di ko ko defal ba keroog Yàlla dimbale ko mu wér ba mën a attan, mën a delluwaat nam meloon. Su boobaa nag sa soxna la, waaye lu dul lool nag moom jàppale ko rek ngay man ak dimbale ko, insha allahu rabbi. Wallahu taala alamu sawaaba. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne koo xam daf koo ameel bor, mu fayee ko ba sonn, mu lànk bañ koo fay. Mu ne daal ndax sañ naa wax ne moom daal du ko fayooti tey du ko ko baal, du ko fayooti tey du ko ko baal. Waaw, loolu day saytaane lay gën a arrangé. Ay jullit nag dañuy wattandiku di def loo xam ne saytaane lay gën a arrangé. Maanaam yonent bi moom bëggut loolu, yonent bëggut ay jullit di noonoo ak a xiiroo, waaye seytaane moom loolu la bëgg. Mooy nga ne waa moom daal fay moo am na, yor na xaalis, dafa maa lànk fay nangam, am loo ko jàppal sa xol. Su ko defee mu xaw a doy waar lool, mu mel da nga koy yéene ëllëg yowmal xiyaam daal mu am fa ay problème, su ko defee na fay bor ya nangam nangam. Loola seytaane day bokk ci ab liggéeyam. Moo tax féexalal sab xol rek, jéem koo fayeeku. Boo demee ba gis ne mënu laa fay wala dafa lànk bañ laa fay, bu la neexee yóbbu ko ci yoon, ne ko sama bor bi kat man du ma ci caaxaan, fayeeku naa la ay yoon yoon, am nga loo ma faye, maa ngi lay ñaan balaa weer wee de nag ma fay sama xaalis, ndax bëgguma lu ñaaw di dox suñu diggante, bëgguma lu ñaaw di dox suñu diggante.
Boo defee loolu nag maslaa maslaa ba su nga gis dëgër na bopp, xëyal suba rek bind sa pelante ñëw jox ko mu dem police fay la, loola du dara, dara nekku ci incha allah. Wallahu taala alamu sawa. Waaye nag naan duma ko ko laaj, damay xaar ëllëg yow man xëy ak yu mel noona, loolu day jur ay leneen, mel na da ngaa yéene sa bokkum jullit leneen. Teewul nag boo ko fayee ko ba sonn fayula ko, sañ ko ko bañ a, bu la neexee ne mayuma ko ko, loolu am nga ci sañ-sañ. Waaye daal indi ak dogo ak duma ko ko laaj, duma ko def nangam, seytaane la gën a arrangé ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Jullit nag daa war a di góorgóorlu heure bu ñu ko tànnloo luy bégloo yonante bi ak loo xam ne moom seytaane la gën a arrangé, na bégloo yonante bi. Te loola moom mooy boo ko mënoon sax, boo ko ne ko sama bor bi da fayee ko naa la ko ba sonn mayoo kii, léegi nag xam naa ne far naa la ko jéggal rek, jëlal, dégg nga. Su ko dee loolu dana ci am kersa gu rëy, tey dana la tëjal buntu bu ëllëgee du la mën a lebati, dana la tëjal bunt ba nga xam ne bu ëllëgee du la mën a lebati. Te loola nga ko wax ne ko def man daal far may naa la ko, loola yow la xëyam des na la ci fay tuyaaba joo xam ne boo yëgoon da nga ko lebal lu ëpp loolu, tey da nga ko bañ a fayee ko may ko. Xalaat yu mel noonu la jullit di war a xalaat, waaye bu mu xalaat xalaatu rancunier, xalaatu mer, ndax loolu seytaane rek la arrangé. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne waajuram da ko yittewutoon, man da ko joxutoon benn yitte bi muy doon gone, da ko sàggane woon, jàngalu ko, taxawu ko. Moom nag bi mu dee ba nekk mag, Yàlla may ko tuuti wërsëg, ma ngi cey defal waajuram, nee na waaye waajur wa daf koy xeeb. Muy laaj nu muy def. Waaw, xanaa teewul rek nga di ko leeral moom waajur wax, sa xel wurta dem ci moom toppatoo moom loolu lépp, bu ci sa xel dem, jàppal ne xëy na loola jàll na, jàll na, lu mu waroon def la defu ko, jéggal ko ko, luy bon bon moo la jur, dee ko dimbali ndax Yàlla moo la ko sant. Yàlla ba muy santaane ko toppatoo waajur, néewut waajur yi bu fekkee daf laa sàggane wala naax, déedéet, dana toppatoo leen waajur ndax ci ñoom la Yàlla jaare nga ñëw àdduna. Kon nag boo ko joxee mu xeeb ko wala mu def ko nangam te fekk yow loola nga man, leeral ko rek na ko tuuti na waaye maa ngi koy jéggalu, xam naa boo léegi dinaa ci gën a góorgóorlu, xolam seet. Waaye nag bul jéem a xuloog moom, wala ñu naan la moom kat moom lii nga ko jox sax bari na tax mu toppatoo wala déedéet, loola bul jéem a dugg ci loola, defal ko rek ngir jëfandikoo ndigaloo suñ borom mi ko santaane. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Bismillah. Bu dee laaju mbokk mi nga xam ne moo ci tegu, mbokk mi dafay leerlu ndax jëw dafa am ay degré. Daa am jëw boo xam ne moo gën a mooy numéro 1, am jëw numéro 2 ci wàllu ay degré, maanaam bii moo gën a bon, bii moo gën a bon. Waaye jëw de moom liñ ci xam rek mooy jëw. Jëw moom yépp a bon. Waaw, jëw moom yépp a bon te yépp a mat a wattandiku. Cheikh Ahmadou Bamba ca Aljawharu Nafis ba muy xamle jëw, xaqiqatul xiibati dikru shaxsi, mun ko waxeete woon sax, duuna ray bi, dikruka xaala shaxsi baada al xaybi, xaqiqatul xiibati duuna raybi, dikruka xaala shaxsi baada al xaybi aw xaala ma bihi taallaqa bi ma yakrahu law samiahu faltaalama. Defe naa noonu la koy waxoon radiallahu anhu. Jëw daal mooy sikk wala lu baaxul ci nit ki. Wax dëgg Yàlla bëggul mu siiw, bëggul ku ko nettali, yow nga dem di wër di ko siiwal wala nga di ko nettali. Maanaam nit ki dafa yor ay ayibi boppam yoo xam ne Yàlla dafa ko suturaal. Wax dëgg Yàlla nekkul loo xam ne ñépp a ko xam, nga daal di wëlbatiku nag yow ayib yoojee nga dem di ko nettali. Su ko defee nag ña ko xamutoon di ko xam, muy gën a yaatu, muy gën a yaatu. Loolu la ñuy tuddee jëw, ndax nit day am sikk, nit dafa manqué, dafa matut, dafa manqué. Comme nag moom nekkul faasix. Faasix nag mooy koo xam ne day def lu ñaaw di ko fésal. Kooku moom xam nga jëruñu naan bu ko kenn wax, ndax moom moo ko fésal. Ka nekk ci mbedd ma di naan sàngara, wala ka nekk ci mbedd ma di beej ak jigéen ñi, beej mooy di nekk ca jigéen ña di ca def lépp luy duru xeetu mooy Yàlla, wala ka kay kii carte di ko fésal ba mu leer naññi, kooku xam nga moom kooku moom mbiram dafa leer naññi. Ñoom la ñuy tudde ay faasiq, ñoom la ñuy tudde ay faasiq. Amaa koo xam ne nag moom la muy def daal moom moo xam digganteem ak Yàlla la, xëy na du ñàkk am ñenn ñu ko xam, kooku dañuy bañ nag nga toog di tudd yu ñaaw yooyee ñuy def. Sëñ Tuubaa ci Jawharu Nafis nee na woon: wadkur maxaasina ma fihim ida dukiru wala taib ahadan minhum bima fiika. Xam nga nit Yàlla def na faw dana am lu baax moom, waaw, dana am lu baax, lu mu doy waar doy waar ba mel ne ma nit dana am dara lu baax loo ko mën a seedeel. Waaw, su boobaa nag Sëñ Tuubaa nee na xoolal li nga xam ne lu baax la nga tudd ko te bàyyi li baaxul. Xoolal li baax nga tudd ko te bàyyi li nga xam ne moo baaxul. Yàlla da koo nattoo muy mooy Yàlla ci wàllu jigéen, waaye nag da koy làq. Waaw, da koy làq. Xëy na nag du ñàkk am ñu ko xam, waaye daal moom nekkul lu muy njéeméeral ci digg mbedd yi. Waaw, nekkul lu muy wax carrément tamit ñëpp di ko dégg. Bu sañoon dee su ko wax, bu sañoon du feeñ. Waaye gis nga ko heure bu ñu noddee mu dem ca jàkka ja, boo demee ba di ko tudd, tuddal lool rek, tuddal ne ah moom de wax dëgg Yàlla kuñ mën a seede ci moom ak njullit la, ndax day heure bu ñu noddee dana dem jàkka ja, seedal ko loolu. La ca des nag même boo déggee ñu koy wax nga la loolu de wax dëgg Yàlla dara leeruma ci, pare ci. Nit boo ko defee rek da ngay daal di mucc. Sëñ Tuubaa ci Aljawharu Nafiis it nee na képp koo xam ne da ngay topp ayibi jàmbur yi di ko wuññi, bay boo nga xaar sa bis, faaw Yàlla dana wuññi say ayib. Faaw Yàlla dana wuññi say ayib. Jaami Yàlla yi ay jaami Yàlla lañu, suñ borom dafa leen a bëgg, dafa leen a fonk, daa bëgg ku leen di suturaal. Képp ku leen di suturaal di leen nëbbal seen lu baaxut, suñ borom dana la suturaal. Rawatina nag ëllëg yowmal xiyaam, bis ba nga xam ne yowma tubla sarairu, dañuy wuññi mbir yépp. Bokk na ci lay tax nit ki mën a mucc du am foofa gàcca, mooy mu nekkoon koo xam ne da doon suturaal jaam ñi. Kon lu am solo la. Bu fekkee nag ñi nga xam ne dañ leen wooy ay célébrité wala homme de public wala yu ko nuru, ay politiciens lañu wala ay waykat wala ay mbëri làmb wala daal dañoo fés, jetster ñi nga xam dañoo fés, ñooña la nga xam ne dañ koy def di ko njéeméeral, nga xam ne ñoom nëbbuñu ko kenn ca télé ba, xam nga loolu jërut ñu koy jëw, loolu dafa leer naññi. Ku toog ci télé jëf ak mooy Yàlla wala yu mel nu mel noonu, ñu ne diw toog na ci télé ba def mooy Yàlla nangam, loolu mënu su ko tudde jëw, ndax loolu dafa leer naññ, kooku moo ko fésal nëbbu ko. Amaa nag yi nga xam ne seen mbiri biir la, yooyu kenn waru koo tudd. Yi nga xam ne ke seen mbiri biir la, ni ki yenn journalistes yi di créer ay émission di ko tuddee fait divers wala luñ ko mën a tuddee, di xotti seen dund ñoom ya nga xam ne dañ koy nëbb. Waaw, ab waykat wala mbërum làmb ànd ak kam àndal dem làqatu am fu mu dugg nangam, ñu fexe ba caméra ko wala fexe ba photo ko wala fexe ba am information yi, yooya deesu ko def. Yooyu nga xam ne ñoom dañ koy nëbb, feeñaluñ ko, buñ sañoo nit du feeñ, ndax ab jaam mënta ñàkk lu bon, loola kenn sañu koo feeñal. Lam nekk waykat wala lam nekk ku siiw, loola mayut benn droit nit ngay sañ a wax ci moom lu ñaaw. Naka noonu lu mel ne ministère yeeg njiitu réew yi, njiitu réew mi li nga xam ne nii moom ñëpp a ko bokk, loola sañees na caa wax. Ko gis ne ni mu yore réew mi baaxut, bar nga ne ni mu yore réew mi gis naa ne baaxut, def say analyse, ndax loola moom moomu ko, ñëpp a ko bokk, ku nekk sañ na caa am xalaat. Amaa nag ngay dugg ci vie privée nag ci boppam nag, di wax ci ay soxnaam wala ay doomam wala di ko wax yu ñaaw wala di sulli ay ayib yoo xam ne moom ci boppam moo ko def te xëy na bëggut mu siiw, da koo nëbbu, loola ba tey mook ñëpp a yem. Loolu nit ñi buñ yaakaar rek dañ ci am sañ-sañ ndax li mu nekk njiitu réew, wala dañ ci am sañ-sañ ndax kii ab waykat la, déedéet, nañ ci bàyyi xel. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Mbokk mi day leerlu lu mel ne nàkk yi ñuy def ci bisu dëj yi. Waaw, lislaam moom xam nga xamut loolu, xamut nàkk, xamut nit ki faatu ñu dajaloo ci benn barab ne dañ koy dëjal wala dañ koy saraxal, loolu lislaam jàngale wu ko. Xëy na daa dem ba aada da cee ëpp doole. Safaan ba sax la lislaam jàngale, ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale mooy ki faatu kër gi mu dëkkoon, maanaam ñi faatule ñooña ñu bañ a togg. Léegi nag ñi leen wër ci ay dëkkandoo, ku nekk na wut ndab togg yóbbu fa, togg yóbbu fa. Lii daal la yonent bi santaane woon. Bu fekkee ne dëj lañ ko mën a tuddee, ñu ne kon dëj bi moom noonu la ko yonent bi santaane woon. Waaw, togg leen ay ndab yéen dëkkandoo yi ngeen yóbbul leen, ndax kat nit benn bis mu ñàkk ci bakkan, ñàkk ci mbokkam, baayam wala yu mel noonu, ba noppi nag ñàkkaat ci ay xaalis bu dul jeex comme ni mu xewee léegi, nga xam ne lu bon bon dëj bi danga ci ñàkk lu bon bon 100 000 wala 700 000 wala 1 million, gannaaw ba nga ñàkkee bakkan ba noppi, loolu ku ne xam ne ne metti na. Waaye nag moom aada ji daa dem ba doy waar, ndax ndegam bu kenn faatoon nit ñi dañuy jekk-jekk nit ñi daw na këpp dem toog ca kër ga. Waaw, nga gis njóobeen boo xam dañoo indaale ab ëmbam fas yéenee toog ñetti fan du bëgg a ñibbi. Ah, waa kër gi mënuñoo xool wax dëgg Yàlla ñooña lu dul ne dañ leen di jox ak lekk wala dara. Waaye daal bu dee ci lislaam xamut ay nàkka wala ay nangam, loolu mu xamu ko. Lislaam nag maye na, rafetlu na, mën ngaa defar aw ñam nga jublu ci sarax, sarax boo xam ne ka ko moom mooy ka faatu, nga jox ko ay ñu néew doole ñoo ci gën, wala nga jox ko ay jaami Yàlla rek ñu mën a doon ñu lekk ngir jublu ci loolu. Waaye dajaloo gi ñuy dajaloo nii moom, kooku lislaam sax tere gi la gën a def.
Ngir la ca mën a juddoo ci ay mbir, ci ay jëw ak ay dajaloog ay daray àdduna ak diw saraxam sa daa neex ak daa def nangam ak rey nag rey def nangam. Bari xaana ko ñuy saraxal reyal ko aw nag bu 200 000, 300 000, da fekk ordonnance am matutoon sax 10,000, ñu ndigli si ko ba mu faatu. Kon gis nga loolu la cay juddoo ci ay mbir day bari. La ca tege mooy bari na dëj wala sarax soo xam ne dañuy jël alali jirim yi di ko ko saraxale, te loo gis nga loolu lekk alal ju baaxul la. Nga ne kon nit ñi yaa ngi leen toggal alal ju baaxul ñu di ko lekk, ndax ki faatu bi mu xasee ba faatu kenn sëñ ca jël alalam naan ko ci dëjël, ndax moom moomatu ko, alal ji ay goneek ay ñu ñoo ko moom. Bu fekkoon ne gone yooyu nag nekk nañ mag yeewu am xel, ñoo ne nañ jël ci alal ji nga xam ne ñoo ko moom, dañ ko ci bëgg a defal sarax wala dañ ko ci bëgg a defal nangam, suba loolu mu seen alal la. Waaye lu ci ëpp alal ci ay gone dañ ciy bokk, te gone ñoom xam nga d'accorduñ, gone waxuñ ne dañoo d'accord ndax ñoom ay gone lañ. Kon loolu dañuy jël alal joo xam ne alali ay jirim la ñu jël ko di ko dëjale, te loolu dañ koy tere, loolu dee su ko def, ndax dëj benn du farata, ñaareel nga jël alali jàmbur dem defee ko ko, la ca nekk ci musiba daal bari na lool. Wallahu taala alamu sawaaba. Mbokk mi laaj étudiants yi, ndeysaan, yal na Yàlla sàmm leen te may leen xam-xam ba ñuy wut si foofa. Léeg-léeg bu ñu meree bokk na ci li ñuy def grève mooy jekki-jekki dem ca restaurant ya ci Dakar ñuy wax kudd, dem lekk far force, maanaam siif dem lekk far force. Mooy laaj ndax jëmmi lekk goo ko dagan. Waa xam nga question bi dafa gën a complexe loolu, boo ko traité noonu rek man nga koo dégg nu baaxut. Diggante étudiants yeeg ñi leen a jàngal ak gouvernement bi dafa xaw a complexe, day bëri ay mbir. Gouvernement bi rawatina gouvernement Sénégal yi, ñoom ñooy tàmmal nit ñi, rawatina étudiants yi, ne bu ngeen defut fitna seen aajo du fajo. Ñoom ñoo leen koy tàmmal ne boo jaaree fa nga war a jaar bind wala nangam, kenn du la faale, wala la nga bëgg a def doo ko def. Boo forcé nag jaay xadar, jaay nangam, ñu grève nangam nangam, léegi ñu woote waxtaan daal leen may loola. Kon question bi li ko indi daa bari. Amaa bu fekkoon ne question dem fekk ñamu jàmbar nga di ko lekk, loolu sa loolu moom leer na, atte bi leer na, ku ne xam na ne loolu kenn sañu ko, dafa nekk lu xaraam. Kon nag étudiant moom sëñ te jekk-jekk dem fekk lekk jàmbur bu amul ndigal mu di ko lekk, wala comme daa war a fay te fayut. Waaye nag day am meneen moom it leneen lu ko poussé lu nekk ci ginnaawam loo xam ne moom it da nga koy bàyyi xel, ndax gouvernement it sañut war a jox ay nit seen àq mu bañ leen a jox seen àq, wala war leen a defal dara ba mu lànk bañ leen a defal loola. Yooyee ñaare day nekk question yoo xam ne mooy àggal mbir ma foofa. Kon dem di def grève di dem lekk ñam boo xam ne waruñu ko woon lekk, moom it am na lu ne loola baaxut, am na moom it am na lu nekk ca ginnaaw lu baaxut loo xam ne am na ay kilifa yoo xam ñoo koy def. Wax dëgg Yàlla sunu kilifa yi boo leen di seetlu doo xam seen mbir nu mu demee. Da ngay gis rek ay barab yu rëy yu ñuy tabax yoo xam ne doo xam lu muy jariñ. Nga gis ay ndongo, ay étudiant ñu bëgg a jàng université yoo xam ne lu man 4 at, 6 at ba léegi nee na ñu ngi koy tabax te mënta àgg, te diggante bi tabax nañ fi ay mbir yoo xam ne kenn xamut lu muy jariñ, mbir yu tekkiwul dara. Moo tax da nga sikk sàkk est-ce que ca dëgg-dëgg li ñuy tuddee bonne volonté est-ce que am nañ ko, maanaam ak bëgg gu dëgg, ak bëgg dëgg goo xam ne xam nga ne ñii bëgg nañoo liggéey, bëgg nañoo def lu baax, da nga ci xaw a jaaxle. Waaw, da nga gis ñu tabax loo xam ne amul benn njariñ, tabax ko def ci ay milliards, alors que am na université yoo xam ne lu man 4 at wala 6 at àggut. Wax dëgg Yàlla ndongo yi di dund lu kenn mënta xam. Am na dëkk yoo xam ne amuñ ndox, am na nangam, waaye teew dañuy bàyyi loolu dem defi leneen loo xam ne doo xam lu mu doon. Yàlla na nu Yàlla yërëm nun ñu féete Afrique rawatina. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne ku jàpp gannaaw ba mu lekk wala mu naan dara, gannaaw ba mu lekk wala mu naan, léegi nag mu daa di dem julli te fekk gëllax ndikuwut. Waaw, loola julli ga baax na, loola julli ga baax na. Xëy na lekk dara julli jot nga gëllax ndiku, xëy na rafet na ngir ñam bi mujj ci sa gémmiñ gi nga mën koo raxas mu set ba cafka gi mën a dañ. Waaye nag boo ko defut nag nekku ne day yàq dara ca julli ga. Daa bokk rek ci waaj, ndax julli des koy waajal, bokk na ci waajal nag lépp luy nuru luy sikk wala lu ñu sip wala nangam rek nga raxas ko ba mu set ngir gën a jege sa borom. Wallahu a'lam. Laaj bi tege mbokk mi leerlu ñi tudde ay prestataire ñi liggéey ci Orange Money ak ñoom Wave ak jumtukaayu transfert yi ñi jokkalante wàllu xaalis. Jamono ji seen yéex yi nga xam ne dafa xew mooy jëmmi Orange mi nga xam ne moom lañ signé loon contrat. Orange na leen jox leen ay këyit wane ne diw mii bu fekkee dafa yónnee ab junni, junni bi bu ko retiré ci yéen da ngeen ci am nangam.
Orange dana ci am nangam. Client bi nag ñu jox ko ab junneem moom mu dem. Nga ne client bi bu muy yónnee junne bi lay fayaale, lay fay nangam nangam boobee mu fay nag Orange am na lu mu ciy jël. Kookee di retirer xaalis mooy prestataire lañ koy wooye, mooy waa borom Orange Money bi, moom mu jël nangam, client bi moom ñu jox ko ab junneem. Ah, mu jekk-jekk mel ne Orange dañoo jekkee soppi mbir yi ñoom. Su ko defee ñoom lañ daan am dañoo wax ne dañ koo wàññi, la leen Orange daa fay dañ ko wàññi. Nga xam ne kon day mel ne Orange dafa respecté wut kon lam waxante woon ak ñoom, da ko respecté wut. Orange moo leen di liggéeyloo, dañoo signé contrat, ndax Orange Money doo jekk-jekk di ko def, faaw da nga am foo jaar, ay procédure yoo jaar. Procédure yooyu it ay këyit lay doon, danañ la bindal lu leer nañ ñi, jox la tableau booy taf, nga ne dañ naan la lii nangam ku retiré nangam nangam lay fay, ku def nangam nangam lay fay. Orange jekki-jekk daa di yàq, daa di bañ a respecté contrat ba, bañ a respecté contrat, jekki-jekk daa di wàññi la nga xam ne moom lañ daan daa am. Loolu nag daa di indi ay jafe-jafe. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee ay prestataire, ñooy borom Orange Money yi, ngir bëgg a gis seen bopp, ñoom ñu daal di fixer seen bopp beneen tarif, beneen njëg, wax ne léegi kon comme Orange moom ëpp nañu doole ba wàññi na li ñu yoroon, ñu li ñuy def mooy nañ ko yàkkaat client yi rek. Waaw, nañ fexe ba client bi, wax dëgg Yàlla, bu fayee, maanaam bu yónnee ab junni wala mu bëgg a retirer junni boo xam ne moom wax dëgg daa war a ñëw rek ñu jox ko mu dem, ñu it nañ waxaat client bi ne ko nag faaw yow rek ñuy joxaat 10 dërëm. Su ko defee loola mooy nekkaat seen, mooy nekkaat ak fay. Loolu boo ko seetloo rek da nga gis ne ñaari njuumte am na ci. Njuumte bu njëkk mooy ci wàllu diine, ndax ci yoon waa ji wërta fay dara. Waaw, kooku nga xam ne moo war a am junni bi, nga ne moom Orange moo ne mi moom jëmmi yëf yi, Orange mi moom jëmmi yëf yi, ñoom moom lim wax contrat bi mu bind mooy yow mii di def Orange Money kii da nga ko war a jox junne, waroo ko fayee ko dara, te yow yaa ngi ci biir contrat bi, donte moom respecté wul contrat bi. Kon ñi nga xam ne ñooy prestataires yi, seen problème dañ ko war a dem régler ji ak Orange. Waaye wax dëgg clients yi ñoom defuñu leen dara. Dëgg la nag li leen dal metti na, di liggéey te doo ci gañ, waaye nag xeex bi du woon foofu, du dem nga yekk ko client bi, ndax dafa mel da nga naan dafa mel ne rek dafa xaw a nuroog ne Orange moo ñu ëpp doole, ñun ñoo ëpp doole client yi, loolu lay xaw a nurool. Ndax Orange ni mu xottee ko seen contrat, xotti la mu waroon def defu ko, ñoom it dañoo ñëw fekk la leen Orange def amuñ fu ñu ko jooyee, ñu dem yekk ko client bi ni client yi faaw yéenay fay. Léeg-léeg da nga dégg ñu ne client bi dañ ko koy wax ba mu d'accord, déedéet, d'accord, dafa amul pexe, ñaar yooyu bokkuñu. Waaw, yéen ñëpp bu ngeen kompaloo, nga xam ne client bu ñëwee bu nee déedéet, nga dem ca kee mun la déedéet, te client bëgg naa jot xaalisam, day mujj ne waaw waaw goo xam ne sañ bañ la neexu ko. Boo ko tànnaloo woon ne ko bu la neexee ma dagg la, bu la neex bañ laa dagg, danaa bul ma dagg. Waaye nag boo ne ko su ma la dëggu du ma la jox, te yow Orange nee na la jox ko, loolu nga signé ci contrat bi, dalaa wax ne képp ku ñëw di retiré jox ko, yow nga ne ko du ma la jox li fekk fayoo ma, ah suba danaa la léegi jox ma tama fay. Suba nag loolu muy jox du dagan, du mën a dagan ci lislaam, déedéet, du mën a dagan ci lislaam, ndax da ngaa lekk alalam ci loo xam ne tegul fenn. Ndax li nga waxante ki lay liggéey la di Orange mooy waroo koo laaj dara, da nga ko war a jox junneem. Bu la Orange tooñee nag yow da ngaa war a dem ci Orange, maanaam mboolem ñiy liggéey ci Orange Money ñoom ñëpp buñ xëyoon si ba bàyyi du bari, dëgg la dana metti nii, am na ko naan ci lay jëlee sama dépasse, waaye buñ xëyoon si ba bàyyi benn fan ñaari fan, Orange ñaata ay milliards lay ñàkk, dana bari. Subaa ñoom it dana ci mën a amee doole joo xam ne danañ mën a exiger Orange Money ne ko day ñu fay nangam, ñuy def nangam, ñu mën a waxtaan. Waaye bu ñu yoon joxee Orange teg leen dara, ñu daal koy nangu, daal ne ceel ne ah ñun daal nañ ko xëpp client rek mu jeex. Ah Orange Money kan moo la wax bu ëllëgee lam leen loolu mu fay leen da ngeen xeeb ko, bu ëllëgee mën na koo dindiwaat sax. Waaw, mën na ko dindiwaat, danaan su ma ko dindee ñoom client yi lañ koy yàkkaat rek, man sama yoon nekku ci, naa gañ a xaalis. Kon daal xeex bi fi mu waroon a doon mooy ñoom ñiy liggéey ci Orange Money ñu dajaloo dem porte plainte Orange Money, ndax dañoo xëtt contrat lii leen doon fay. Normalement bu ko dee wàññi dañoo war a waxtaanaat ba jubo, muy benn. Ñaareel ba bu fekkee ne loola jëriñu dara nañ ko bàyyi. Ki lay liggéeyloo di la fay lim lay fay bu tuutee da ngay bàyyi, wala boog bu fekkee mënoo bàyyi nga jàpp ci lim lay fay te muñ. Wax dëgg loolu nag mooy ak dëgg, loolu mooy ak dëgg. Maanaam dama la doon fay 10,000, xëy suba weer dee rek ma jox la 5,000, nga ne ma lii la, ma ne dama ko wàññi. Ah wax dëgg Yàlla, te man wowuma la waxtaan, wowuma la dara, kon la jël naa sa àq. Léegi nag yow mi nga xam ne dama la daa liggéeyloo wàññi ko, nga jekk-jekk ci misaal dama la daa wax ne bi bu set dee ma ndeysaan, bi set dee ma baleel sama kër géeg néegi bi set dee ko bale, ma lay fay 10,000. Ñu signé loolu ba d'accord ci.
Ma xëy suba ne la loolu daal mënatuma ko, 5000 laa la mën a fay. Nga continuer di liggéey ba noppi nag di dem ci borom néegi ne leen léegi yéen borom néegi ku ma ci febeere sab nekk da nga may jox aw 20, loolu dëgganut. Parce que man maa ngi lay fay, li ma lay fay daa tuuti. Benn nga nangu koo jël wala nga bañ koo nangu jël, bu la neexee am nga ci sañ-sañ nga ne li nga may fay baaxut kon damay bàyyi, wala boog awma pexe, li nga may fay baaxut, ah waaye naa ci jàpp ndax awma pexe. Waaye nag doo sañ a dem ci néeg yi nga xam ne moom man sama kër la, nga dem ci néeg kenn ku nekk na ko léegi liñ may fay daa tuuti, danga ma ci yokkal weeru jot 200, su ko defee ma boole kaak lee, wala boo ko defut du ma febeere sa néeg. Déedéet, da nga ko war a febeere néeg bi ndax yaa signé sama contrat. Kon ñoom ñiy def Orange Money ku ñëw dañ ko war a retirer jox ko mboolem alal ji mu soxla lépp, waruñu koo dagg dara. Wala boog ñu bàyyi ne man kat lii arrangé wu ma ma bàyyi. Ñaar yooyu daal moo mën a am. Waaye nag yenn clients yi wax dëgg Yàlla ne leen da ngeen di fay nangam, boo ko fay du ma la retirer te amul fu mu ko retiré, nga ne dafa d'accord. Déedéet, d'accord. D'accord mooy loo xam nit ki dafa seet do xolam. Ci misaal nga ne ko bu la neexee ma dagg la, bu la neexee bañ la ma bañ laa dagg, bu la nee garaaw dagg ma, kooku moom sedd na xolam. Waaye nag boo ma joxut nangam du ma la retireel, te moom am na sañ-sañu nga retiré ko ndax yaa signé contrat bi, yaa dem ci Orange ne ko man maa signé contrat ne dina la liggéeyal. Am nga loola naqari ci Orange, da nga koy lijjanti ci ak Orange, waaye client moom yoonam nekku ci. Wala loolu xuma fenn lay jaar ba dagan. Xel nii rek boo ko xalaatee da nga xam ne ñoom liñ leen teg dañu wëlbati ko teg ko population bi. Dëgg la rek metti na, moom dañ leen a tooñ, dañ leen a ëpp doole, waaye nag nañ ko xeex ndax mbooloo lañu te mbooloo mooy doole. Li fekk amuñu pësteef di dem di xeex, nit gëm sa bopp nangoo ñàkk dara ngir ëllëg loolu, ndax xeex bi dana metti tey buñ gerefoon benn fan ñaar, dëgg la dana metti, dëgg la moom dana metti, dana xaw a indi ay jafe-jafe, waaye nag nañ xam ne la ñuy xeex buñ ko amee, buñ ci amee ndam, ah la ca des lépp day baax. Léegi nag ñun africain dañoo tëmmut loolu, mën a ñàkk dara tey ngir am luñ bëgg ëllëg, duñ ko tëmmut. Waaye nag bu fekkee nii lañ ko bëgg a doxale, Orange wàññil leen, ñu ne nañ ko yekk client yi, Orange bu ëllëgee day wàññiwaat rek, danaa man sama yoon nekku ci, léegi li ma leen fay naa ko dindi, comme ñoom ñi nga fayee ko client yi kay, man bu ma leen fayeti te ñoom mënuñu ma bàyyi. Nit nag heure bu demee ba yëg ne danga mënoo koo bàyyi, day tax da lay gën a yeb. Wallahu taala alam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa am jumaa joo xam ne bu ñuy noddu ajjuma, maanaam bu imaam ñëwee dañuy noddu ñetti nodd. Waaw, loolu day moom miinuñu ko ci ajjuma te wuute nag li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon. Yonent bi de lim jàngale woon bi mu fi nekk mooy genn nodd amoon, te mooy bu duggee ci jàkka ji ba toog ñu daal di nodd, mu xutba, ñu di julli mu jeex. Bi Seydina Usmaan ibn Affan toogee xalifa, dëkk yi dafa gën a yaatu, dëkk àll yi duñ dégg nodd gi, ci la sose genn nodd goo xam mooy jiitu. Genn nodd bu zawaal jotee rek ñu daal di nodd ngir waa dëkk àll yi ñoom daal di dégg nodd gi, mën a waaj, mën a dox ñëw. Su ko defee nag buñ doxee ba ñëw ba agsi, ñu doog a nodd geneen nodd. Ñaari nodd yi daal moo am cosaan ci lislaam, waaye nodd ñetti nodd ci ajjuma loolu daal xamuñu ko, te nag nuru na lool biddaa. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Li ma fi jotoon dajaloo ci ay laaj, lépp lu ci jub ci suñ borom la, lu ci dëng nag ci mate di doomu aadama la, borom xam-xam yi jubbanti ko. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.